Marie-Christine, mu mel ne waxtu Dicko Perso jot na.
Waxtu Dicko Perso jot na, dañuy gàddu feuille yeeg bic yi, ñu ànd ak élèves Astou Mbène yi, ñu jox ñu définition lii di mot du jour bi tey nag nekk rossé.
Bonjour, je m'appelle Absa Diop, je suis élève en classe de 3e au lycée Galandou Diouf de Dakar. Aujourd'hui, je vais vous présenter le verbe rosser, qui s'écrit R-O-S-S-E-R. C'est un verbe transitif du premier groupe. Pour définition, nous avons frappé de manière violente. Exemple, nous pouvons dire cet homme vient de rosser sa femme. Pour synonyme, nous avons le verbe brutaliser. Pour homonyme, le mot rosser qui s'écrit R-O-S-S-E accent aigu E. Pour antonyme, nous avons le verbe câliner ou caresser. Pour paronyme, nous avons le mot rosser. Une dérivation, nous avons le mot rosserie qui signifie méchanceté. Merci, ce sera tout pour le verbe rosser. Bye à vos blocs.
Merci beaucoup suñu élève bu xarañ bi, di jaajëfal bu baax tamit kii di Astou Mbène Thioub. Mado Diop Diaw di moins au tableau.
Mado, damay waaj a nekk madame Diop.
Waaw, ndax li tax mu juum naan Mado Diop.
Mado Diop wala moom il faut ñu lijjanti Diopam.
Fan la ko jëlee?
Xam nga dama leen di raconter benn histoire, defe naa ñu bari xam nañu Hélène. Xam ngeen Hélène mi doon nekk université.
Si,
Hélène def ma sonaloon, lakkal ma lakkal ma ba benn bés ma taseeg moom, waaye dóor ma dóor yu métti, mais dama ko roose ay coups yoo xamante ne voici ma phrase maîtresse.
Lii mooy sa phrase, Mado.
Dama ko roose, on a dit roosé.
Je suis pas d'accord. La phrase, c'est en français.
Il faut la faire en français.
Mais vas-y, traduis-la en français. Je te laisse la traduction.
Yow dama lay agent ci ginnaaw après yow Mado.
Donc Mado a été rossé de coups par notre chère Hélène. Très chère Hélène de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar.
Anta Diop, Hélène ndeysaan. Mi ngi fa ba tey nag ndeysaan.
Ba tey moos Hélène. Képp si mun mel ni li mu nekkoon Dicko Perso tey.
May nuyu bu baax Astou Mbène Thioub, di ko jaajëfal ci Dicko Perso ak xale yi nga xamante ne rek ñoo nekk foofa ca Galandou Diouf. Maa ngi leen di nuyu ndax foofu jaar naa fa, sama école la woon, kon kontaan nañ bu baax ci xale boobu xarañ boobu ne nga xam ne moo wax moowu roose bi. Ñu continuer nag coin culture musique. Bijou Ndiaye nekku fi, wante dafa mel ne nag am na loo xam ne bàyyi na ko fi. Bu ñu waxee waxtu koor nag ak li nga xamante ne moom moo di wàllu koor, mu nekk weer bu sell boo xam ne mooy ngëneel ci weer yépp. Mu dem nag seeti koo xam ne bu ñu ko déggee defe naa ñu bëri sax jël nañ ko def ko ay sonnerie portable ak yu bëree bëri, mu nekk woy boo xam ne dafay dugg ci xol, muy Aïda mu baay. Ñu dem seetaani Khady Ndiaye Bijou li nga xam ne def na ko ci, daal di dellusiwaat ci seen émission Yeewu Leen. Kon ñu seetaan ko ñëwaat.
Malakuto kullu shay'ina jëmm jaadi baay kiblitul axmar bi doomas sidi baar xamma mbaal muy jàpp benn qualité jën borom mën da mbaala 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 mbaal fardul jaamiyu bi doomas sidi baar xamma ne ko mbaal mi fees na, waaye yépp jën duñ teeri ndangaan borom jës mu rooyee tax.
Baat bii jib baatu Aïda Faye la, ñu gën koo xamee ci Aïda bu Baay, ndax cofeel gu yàgg gu mu am ci Baay Ñas. Moom nag fu baatam jibee yaram daw, ndax sikar yi daf ko doon ci ay maamam, donte sax xamul woon ni mën na ko.
Insa mi may wax bi may dem ci ëttam di fa jokku ji, boobu siikaruma, defuma dara, donte ne samay ñoom maam ak samay papaak ñépp ñu ngi ci sikar si, waaye man boobu maa ngi woon fii Dakar. Bi may dem ci moom di fa jokku ji, boobu sikaruma, defuma dara. Jour bi ma njëkkee wax ma sikar, dama fat sama nopp yi ne man mënumaa sikar. Mu dellu yónni taalibeem bi ne ko wax ko ne ko Aïda mu sikar, fekk mu ngi am ay taalib, mu ngi am ay gan. Léegi bi ma santee ma sikar ñaari yoon, ma ne munuma, mu insister, ci laa sikar. Sikar boobu ma njëkk a sikar, Ci la nit njëkkee am fatxu, fekk am na gan googu noonu, am na benn taalibeem bu mu àndaloon buy tarbiyu ci sikkar boobu ma sikkar, ci la amee fatxu yegg ci boroomam. Bi ma commencé génne ba dugg ci kii yi, mooy Serigne Mahdi bi ma lay wax nii, woo ma ne ma damaa bëggoon nga yëngatu ci mbiri musique spirituelle bi. Par benn waay bu jógee Angleterre, moom it ñëw déglu sama cassette, ñu koy wax Noël Guèye. Mu ne moom daf maa bëgg a gis, di ma wër, di ma wër, di ma wër ba gis ma, proposé ma loolu. Ma ne ko ah, kon nag loolu dafa mel ni jot na, parce que suma sëriñ wax na ma pour ma def ko, en même temps yow nga ñëwaat ne danga maa bëgg a produire, kon dinaa ci d'accord. Bi ma demee ñu commencé affaire bi, mu jàll trop sax, mooy Dellu ci Yàlla, clip boobu ngeen di gis, clip bi nga xam ne moo siiw ci àdduna bi.
Dellu ci Yàlla doon clip bu Aïda bi njëkk dox itam ba ñëpp foog ko single, ndax album bi mu war a bokk antoogul ba tey.
Heure bi ku ma waxoon ne cassette bi du génn sax duma ko gëm, waaye nag ay mbiri Yàlla ñoo demee noonu. Feebar naa fi ci diggante bi, am fi opération, affaire bi arrêté, ma toog lu yàgg dew ma studio. Bi ma demee ba ci kanam ci laa commencé di demaat ba temps yi nag maa ngi doon dem. Cassette bi daal mën naa wax ne fi mu toll nii pare na, presque pare na, ay finition rek moo ci des lu tuuti tuuti tuuti.
Album bi des na tuuti, wante pirate yi ñoom ñu ngi koy jaay. Aïda bàyyi lépp ci loxo Yàlla.
Ah, noonu la, mbiri Yàlla la, xëy na Yàlla moo bëgg a tasaare ay mbiram jaarale ko foofu rek. Man daal noonu laa ko jàppee. Nee naa parce que pirate bi tamit boo xoolee am na benn jamono boo xam ne foo tollu dajeeg jaaykatu cassette mu ngi teg sama cassette, damay taseeg ñoom ñii ci mbedd mi, parfois sax ma jënd indi ci kër gi, sama jëkkër parfois mu dem taseeg ñoom jënd ci ñoom indi. Mais loolu yëpp parce que ba ma ko waxee sama sëriñ daf ne ma loolu yëpp bul ci am benn problème, bu ci metti lu dara, parce que Yàlla moom mbiram moo koy tasaare. Mu ne ma loolu wàññiwu la dara ci yow, teraanga boo war a am. Waaye ñu ngi lancé appel tamit ñi nga xam ne nii ñoom ñoo yor wàllu, comme par exemple ku mel ni tey jii suñ tonton Youssou Ndour, mun nañ wax mi nga xam ne moom moo nekk ministre de la culture, mu jàppale ñu ci côté boobu. Waaw, ñu ngi koy dégg sax, maa ngi déglu sax keroog rajo muy wax ci lu demee noonu. Même ñu ngi def ay démarches yoo xam ne tamit pour jàppale ñi nga xam ne képp koo xam ne moo ngi yëngatu ci musique religieuse boobu, pour Yàlla dimbale leen ñoom tamit ñu mën ci am seen teraanga, parce que loolu rek mooy seen liggéey. Ki nga xam ne nag moom jugut lu dul ne xaaral ma tagg Yàlla, xaaral ma tagg yonent bi, waxul ne xaaral ma tagg diw pour mu may ma lii wala mu may ma lee, parce que neex nañ baat te buñ neexoon def ko. Mais Yàlla mi nga xam ne nii moo sàkk ñëpp, boo jugee ne xaaral ma ñëw tudd Yàlla, xaaral ma tudd yonent bi, xaaral ma ñëw tagg ay wàlli woom, wax lu baax li nga xam ne nii moom la ñuy def pour yee jaam Yàlla yi, laa yaakaar naa ñooñu bu ñuy dimbale ñooñu ñoo ci war a jiitu.
En attendant ndimbal gi muy xaar, Aïda mu bàyyi di sant boroom këram ci taxaw bu rafet bi mu ko taxawu ci kaw liggéeyam.
Ilaha illallah, la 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 ilaha illallah, Baay Sidi Barhama.
Mu nekkoon nag Aïda mu bàyyi coin culture musique, nga xam ne rek dafa sàppi melokaan ci li nga xam ne moom moo di wàllu koor gi. Khady Ndiaye Bijou ñu koy remercier bu baax ci reportage bu am solo bi nga xamante ne def na ko. Mu mel ne Aïda mu bàyyi li mu wax loolu, li ma ci gën a retenir mooy piraterie bi. Ni nga xam ne mi ngi koy def ba ci musique spirituelle yi sax bàyyiwu ko. Wante moom waroon naa mën a jëriñu ci li nga xamante ne def na ko, ndax sonnerie bi bu ñu compté ñaata yoon la ko nit utiliser muy musique am rek, foog naa ne xel yi dina war a mën a dem ci loolu.
Keps, man ñii di way wayu alxuraan yeeg wayu jëm ci tarixa yeeg wayu Yàlla yi, man dama leen yërëm entre guillemets, ndax ñoom déjà musique bi ñuy def amuñ ci sax dara. Damay laajte man ana producteurs yi ñoom fu ñu nekk, ndax dañoo gisul ñii wala dañoo préféré ci caxagoon gi, ndax musique genre musique yooyu la ñuy produire ci boîte yeeg feneen ak feneen. Mais tamit est-ce que yaakaaroon tamit Kebs, il est temps ñoom tamit ñuy waxuma ci boîte sax, mais ñuy def ay genre concert ak ñoom it seen di def ay entrée Comprendre nga, même bu nekkul ci boîte sax, ñu jéem a évoluer tamit, mais bu ñu nekk fu ñu nekk rek daal di koy basé ci cassette yeeg ñoom seen, parce que cassette yi ñi fi dàkk way ci monde bi sax, waxuma Sénégal rek, dañ leen di pirater. Massa ñun ñi nga xam ne fii nii dañoo néew ji doole, Kebs.
Dëgg la, mu nekk loo xamante ne da jar na bàyyi xel bu baax, ndax mi ngi wax naan ministre de la culture dégg na ko ci rajo bi muy wax lu jëm ci wàllu piraterie. Musique spirituelle la ñuy def, moom bosam nee naa la waroon na ko mën a jëriñ, ndax ñaata yoon lañ ko utiliser. Buñ ko doon comptabiliser tey jii, muy sonnerie portable, muy lu nekk, parce que dafa nekk loo xam ne day dugg ci yaram bu baax a baax. Am na ay temps foog naa ñëpp sonnerie boobu la ñu yore woon.
Non, depuis xam nga rek, en général fekkoon ci yeneen dëkk yi la, comme xam nga États-Unis ngay gis par exemple benn waykat bu génne benn single rek Nekk millionnaire ba faw, parce que même téléchargement yi yow di nga ci am pourcentage.
tekki.
Képp ku télécharge ci internet sax, yow di nga ci am pourcentage. Mais malheureusement c'est pas le cas ici. Bon, mais moom tamit affaire bi, bon, métti lu na ko, mais tamit am na ci benn satisfaction, parce que mi ngi koy wax naan yëfam law na, ñëpp jot nañ ci, ñëpp a ngi ci bànneexu. Bon, c'est vrai que loolu satisfaction lay dem, mais aussi artiste la, te artiste aussi pour muy continuer di produire, di gën a bégal nit ñi aussi, foog moom tamit mu nekk dans de bonnes conditions, aaram mu ci dund ngir rek yëf yi mën a wéy quoi. Mais franchement ndaw si moom, macha Allah, baatam bi beneen affaire Beneen
beneen dimension la. Macha Allah, macha Allah, elle ne laisse personne indifférent, comme ni nga ko waxee. Ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi mu ngi dégg sax ci biir waxtaan bi muy wax naan feebaroon na fi, tawatoon na. Yow bu la dara jot, yàlla na Yàlla fëgg sa bopp sax, ndax gis nañ ni tane nga bu baax a baax. Wante Sénégal ak àdduna moom moo lay bégee, comme ni ñu koy waxee. Nee nañu sànq moom wax na ko ci biir waxtaan bi sax, bien que jëriñu ko, amu ci satisfaction ci wàllu am ak yu demee noonu ci woyam, wante tasaaroo na. Te loo gis rek comme sëriñam moo ko ne pour mu way na zikkar, te booba yooyu nekkul sax ci xelam. Kon loolu la ci suñu borom namoon ba tax nag koo ne Aïda mu bàyyi rek ñëpp xam nañ ko. Boo ci amul lii tam am nga ci lële. Ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax, Aïda mu bàyyi mu yàgg fee nekk nag di bégal, ndax li muy woy nee naa la ça ne laisse personne indifférent. Kon kontaan nañ ci moom, di remercier waat Khady Ndiaye Bijou bu baax ci reportage bi nga xam ne def na ko ci wàllu koor gi. Dinañ gën a xóotal yaatal ci lépp loo xam ne mi ngi jëm ci wàllu musique spirituelle, ndax Ramadan oblige. Léegi nag dañuy jàll ci Mado. Mado, tey ji lan nga indi ci bien-être? Tàndarma bu ñu ko waxee, mënuloo ne koor wala nga wax dog te waxuloo tàndarma.
Exactement, Kebs. Donc moo taxoon nag tey yéen ñi safoo di seetaan rubrique bien-être, tey nag ci wàllu tàndarma laa leen demoon defal leen ay investigation. Donc daanaka ci ñaari fànn laa ko jëlee. Donc dañuy tàmbale ak kii di Moussa, mu wax ñu yenn sorte tàndarma moo am. Bu ñu dellu siwaatee ñu walaat leen yeneen i fem ci wàllu tàndarma.
Plusieurs façons tàndarma yi fi nekk. Am nañ bi 200 grammes la, ci barquette la nekk, branché la ci biir. Waaw, ñu jógee ci boobu, am nañu barquette bi gën a ndaw bi 250 grammes la, ci format bu gën a ndaw la, mais branché la tamit ci biir quoi. Branché bi mooy tàndarma yi nga xam ne ñu ngi ci bant bi, doom yaa ngi kolew ci bant bi, quelque chose comme que dañ ko dagg noonu ak branche bi, def ko teg ko noonu ci biir barquette bi, emballé ko ak film bi quoi.
Bi ngay naan vrac nag?
Vrac bi moom détaché la, comme des fois yi ngay gis ñu koy jaay ci mbedd mi ci mbuus mi takk ko, mais bii beneen façon la, dañ koy def ci emballage bi, incarcéré ko, def ko nu mu gën a rafetee, mais ay doom différent, amul branche ci biir quoi.
Ci ñaari sorte tàndarma yooyu ngeen am, ban moo ci gën a jar?
Waaw, fu mu toll nii moom ça dépend ci clientèle bi. Am na yi gën a cher, am nañ presque bouquet bi nga xamante ne branché la, dafa nooy, goût bu gën a neex la, bouquet bi la. Presque ñëpp ñuy def commande ci panier de koor yi, panier yi nga xamante ni kii bii lañ gën a préféré, moo fi gën a dox moom.
Bouquet bi tamit branché la.
Branché la ci biir, mais moo gën a délicieux, dafa nooy, bu tooy la quoi, wowul.
Seen tàndarma yi fan lay jóge?
Seen tàndarma yi Tunisie la quoi, Tunisie la waaw.
Donc Kebs, comme ni ngeen ko gisee, kii di Moussa expliqué nañu wàllu tàndarma yi nga xamante ne am na yenn yoo xamante ne c'est des dattes branchées yi nga xamante ne dañ koy bàyyi ci bant bi. Am na yenn yoo xamante ne tàndarma vrac la, dañ koy dindi, wittu ko ba pare def ko noonu di ko jaay. Mais ñun tey li ñu gënoon soxal, dañu demoon bii paa nag ba Mauritanie, ñu wan ñu ñoom it benn sorte tàndarma boo xamante ne dañ ko fay utiliser. Ku mel ni Pathé Dia borom Mbuur moom dina xam li may wax, ndax ci tàndarma rek lay dox. Donc ñu dem xool élément bi, ñëwaat ma gën Leen expliquer la xew fee ci Mauritanie ak wàllu tàndarma.
C'est des dattes qui sont mises dans une peau de mouton ou de chèvre et que l'on offre très souvent à des amis. C'est un cadeau extraordinaire que l'on donne à des amis, quoi. Donc les dattes là qui sont là-dedans, elles sont là. Elles sont cousues d'abord dans la peau, elles sont cousues ici, tu vois. Elles sont cousues là, les dattes là, elles sont cousues par là. Donc ça peut se conserver très longtemps. Alors ensuite, quand elles sont là, elles sont délicieuses à ce moment-là. Elles sont délicieuses, c'est pratiquement de la pâte de datte, hein. Il n'y a plus les noyaux, il n'y a plus les noyaux. Donc on peut les manger comme ça, avec du beurre, avec un bon thé. C'est formidable. Si vous voulez, celles-ci, on les a épepinées, on a les grains qu'il y a à l'intérieur. Donc ça devient comme une sorte de pâte, de purée de dattes qui est conservée et qui est extraordinaire. D'ailleurs, ce n'est pas seulement en Mauritanie, je crois qu'en Tunisie, dans tous les pays du Maghreb, là, on a cette manière de manger les dattes aussi. Bon, on en garde, on peut faire des gâteaux, on peut les conserver comme tels, mais nous, on n'en mange pas comme gâteau. On n'en mange pas parce que généralement, il n'y a pas de gâteau dans la tradition culinaire mauritanienne. Là, on ne connaît pas tellement les gâteaux, c'est les halwa, là, comme ils appellent les Tunisiens ou les Marocains ou les Algériens. Nous, ça n'existe pas de manière précise, quoi, chez nous, quoi. Donc nous, on les mange plus avec du beurre autour d'un thé ou en entrée, si tu veux, en entrée avant le dîner ou le petit mouton qu'on a égorgé, là, qu'on a mis à méchoui, etc. Mais ça se conserve très bien, ça se conserve très bien et ça se bonifie aussi. Quand c'est dans une température ambiante, là, ça se bonifie. Bon, évidemment, comme je disais tout à l'heure, c'est aussi une manière de conserver ça pour le besoin de la famille elle-même. Parce que quand ils vont, ou quand il n'y a plus, en hiver par exemple, 2 ou 3 mois après, ils peuvent toujours manger des dattes fraîches.
Gis naa ku mel ni Marie-Christine di tàqamtiku, mais la coupure, ce sera à 19h37.
Te da nga koy fay borom sax.
Tu peux prendre ton mal en patience.
Da nga koy fay borom sax ndax yow it indi woo ko fi.
Exactement.
Je me demande d'ailleurs sax est-ce que woor na sax.
Non, woor na nag, dañ koy yenu, woor na, woor na vraiment. Gis naa ni tey xëddul, naanul dara. Donc Kebs, comme ni ngeen ko gisee, tey dañu demoon ba fee di Mauritanie.
Mauritanie.
Ñoom li nga xamante ne tàndarma bi ñuy wane ni ça fait partie de leur culture. Tàndarma ju ne mel, ñoom dañu safoo di ko jox ñi nga xamante ne dañ leen bëgg vraiment. Donc benn présent la moom la ñuy jël di ko offrir nit koo xamante ne am nañ torop ci yow considération. Donc dañuy jël li nga xamante ne moo di tàndarma bi, ñu dindi lépp loo xamante ne noyau la. Léegi dañ koy def en, duñ ko def nag en très grande quantité parce que c'est vrai que mun na yàgg, wax nañu conservation bi mun na dem de un an à deux un an. Donc mais quand même bu nit di tukki nañ koy gën a faral di def wala ñu di ko jox nit. Donc bu ñu dindee noyau bi nga xamante ne ci biir tàndarma bi la nekk, dañuy jël peau bi, der bi nag der boo xamante ne deru béy la. Donc dañ koy jël dugal ko ci biir, denc ko, conserver ko. Donc def ci ay décoration, boo gisee cordon yi nga gis sax, donc c'est pour rendre plus joli. Et puis ñu mun ko jox kenn koo xamante ne sopp nañ la wala fonk nañ la. Donc ci seen tradition vraiment, ci seen culture mauritanienne ci la bokk, parce que xam nga naar yi ñoom dañu bëgg tàndarma. Donc vraiment ñu jël li di tàndarma bi def ko ci seen, def ko teraanga boo xamante ne dañ koy jox.
Ah, teraanga bi am na solo de. Man li ma bëggoon laaj, pourquoi kii bi, deru bëy bi lañ ci choisir? Pourquoi?
Voilà.
Vas-y.
Au fait, donc deru béy bi dañ koy utiliser pour conservation bi gën a mun a yàgg. Dafa mel ni rek pot yi ngay gis, ay pot de conserve wala nga def ko ci ay barquette, def ko ci papier film. Mais ñoom buñ ko defee ci deru béy bi day tax mu gën a yàgg. Bu tax ñu di ko def aussi ci deru béy bi, parce que dinañ ko mun a utiliser waat ci beneen fànn. Parce que comme par exemple nee nañ ñoom bu ñu utiliser noonu pot béy bi def ci li di tàndarma bi, bu ñu demee ba mu yàgg, tàndarma bi bu jeexee dañuy jël, ñoom dafa am leen loo xamante ne dañ koy tuddee beurre. Beurre boobu nag mooy diw ñor, wute naa comme beurre yi ñuy jël. Dañ koy jël def ko ci biir, denc ko ay quelque temps ba nga xamante ne day yàgg, jël forme bi. Bu xasee ba jël forme bi, ñoom nag bu ñuy lekk ay tàndarma ak yooyu dañu jël beurre boobu di ko utiliser. Nee nañ di naan ay thé wala bu ñu toogee def ko ay genre petit dessert. Ñoom dañ ko bëgg et puis beurre boobu day dem ba nga xamante ne day am goût li di date bi. Donc vraiment ñoom dañ ko bëgg, bëgg ko vraiment.
Mu mel ne culture Bokkul te chaque jour rek nga jàng ci li nga xamante ne moom moo di waa suñu mbokk yi ñu dendal rek, ndax itam waa Mauritanie ñu ngi leen di nuyu bu baax. Maa ngi ciy nuyu nag ki nga xam ne madame Fassa la tudd, moom Mauritanie la nekk, jëkkëram mooy maire Rosso Mauritanie. Mauritanie dañoo bëgg fii bu baax a baax. Maa ngi koy nuyu moom ak Mati bu baax a baax. Te lii am na solo li nga andi, ah, parce que man on en apprend des choses tey jii ci suba gi.
Mooy Kebs, comme li ngeen ñu wax rek, comme dañu jël ne TFM vraiment moom mooy seetu askan bi, te dañu bëgg képp koo xamante ne foo mënti nekk wala foo mënti toll nga war cee mën a gis sa bopp.
Dëgg la.
Moo tax ñu wasaare wala tas li nga xamante ni liggéey bi la ba yaatal ko, ba nit fu mu munti nekk dinañ fa dem. Bàyyiwuñu bitim réew, bàyyiwuñu sous région bi. Moo taxoon tey ma dem di jënti leen di wàllu dat bi.
Loolay TFM. Ah, man sax jox nga ma inspiration. Jeudi prochain moom foog ma indi benn affaire ci wàllu tàndarma.
Voilà, c'est vrai, kooku moom dama la koy bàyyil. Moo tax dugguma ci torop en profondeur, comme yow moom da ngay yëngu ci wàllu nutrition te xam nga valeur yi wala vitamine yu mu war a am. Donc dama koy bàyyil ki di Marie Christine mu def ko. Mais juste pour dire que liggéey bi nag vraiment ay jigéen d'habitude ñoom ñoo koy def. C'est un travail boo xamante ne ay soxna naar ñoom ñoo koy def, seen liggéey la, góor du ko def, keneen du ko def. Mais vraiment pour ni ma ko waxee woon, képp koo xamante ne da nga war a def un trajet bu gudd, li di berbère yi dañ koy utiliser, wala nga def ko à propre consommation pour seen biir kër, wala kenn koo xamante ne da nga ko sopp, nga am considération torop ci moom, comme bi ñuy ñëw fii ci Sénégal dañ koy indaale. Donc j'en profite aussi pour remercier toute la communauté mauritanienne ñiy seetaan Yeewu Leen et surtout la famille Tall bi nga xamante ne ñoom it ñu nga fecce Nouakchott, ndax ñoom ñoo ñu indiloon li di teranga bi, Kebs.
Teranga bi mu mel ne rek c'est de l'art moom itamit, ndax niñ koy defaree boole ci deru bëy bi ni ko Mado indee. On te remercie beaucoup. C'est de l'art ba pare dañ koy lekk te ba pare fekk na nag dafa ànd ak li nga xam ne moom moo di weeru koor, ndax koor lañu wax te mook tàndarma ànd. Ñu ngi lay remercier bu baax, Mado, ci li nga xam ne andi nga ko. Ñu ñëw nag ci revue de la presse.
Waaw, dañuy dem at li gën a fës ci yéenekaay yi ak borom jërë ngeen jëf, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Musiba mbàbb kumbaati am na ci dëkk bi, camion yi ñoo defati njombe. Indil leen ma xët mu njëkk Walfadjri Grand Place. Mi ngi benn camion bu amuti frein moo def démb ci guddi musiba mu rëy ca Parcelles Assainies. Journal bi nañu dafa ñëw rek jabal ci genn ak njaboot, gaañ fa kenn, fa saasa la daal di faatu. Observateur ne ko camion boobee ñàkki frein fa mu teere ji moo di ca benn l'école maternelle boo xam ne ma nga ca Parcelles Assainies. Maire bu Parcelles Assainies Moussa Sy mi ngi xamle ci biir journal bi di Observateur nen lii am naam aw tiis la, ndax bakkan moom bu rotee rek tiis la, waaye nañu sant Yàlla ba mu doonee guddi ne boo doon bëccëgu ndara kàmm camion bi li muy faat ci doomu aadama dana ëpp benn nit. Ma des ba léegi ci benn yéenekaay bi mu di Observateur, xëy dikk ak ñun ci waxtaan wu yaa wow seq na ko ak kii moo di Pape Abdoul Mbaye. Ñi naan Abdoul Mbaye mooy premier ministre bu Sénégal. Ci xët mu njëkk journal bi, journal bi tànnal ñu lenn ci kàddoom. Benn ca moo di Pape Abdoul Mbaye mi ngi dellu siwaat ci relation diggam ak Macky Sall. Pape Abdoul Mbaye mi ngi dellu siwaat ci li tax mag ja di Cheikh Tidiane Mbaye tekki ndombal tànkam ca Sénélec gi mu ne woon PCA ba. Pape Abdoul Mbaye di premier ministre bu Sénégal dellu siwaat na ci lan moo tax ñu acc li nga xamante ne ji moo di conseil des ministres ba jëmmi jamono. Jamono ji la ñëpp yi xaar mooy la war a xew tey ci Assemblée nationale. Walfadjri Grand Place xëy ci dellu siwaat ak ñun. Tey ji yéen a kaay bi nañu bong bong yu mujj tey la ñu koy séddale ci Assemblée nationale. Nday ja di Walfadjri feelu ko ne ko loolee moom jarul sax a wax, la tax mu ne la ca baax yépp Macky Sall ak i ñoñam jël nañu ko. Présidence, commission yépp waa APR ñoo ca teg loxo, muy commission des finances, commission des lois, loolee lépp journal bi nañu ma nga ca waa APR ñu teg loxo. Assemblée nationale googee, Sud Quotidien moom it xëy fa dikk. Journal bi dikk ak ñun ci 12eelu législature yi ak ña nga xam ne député lañu. Journal bi nañu ñu ca bari ñu bees lañu. Ñi beesul ci réew bu Sénégal ca nar a bees ca kanamu cour répression enrichissement illicite ñoo ngi ci li xew yéene kay. Journal bi dikk ak ñun ci lii ci xëtamu njëkk moo di cour répression enrichissement illicite nar naa am bopp yu yees. Ay sommation yoo xam ne procureur bi fas na ko yónnee fan yi di ñëw, ñii la ko fas yéene yónnee. Ñan la? Yéenekaay bi nañu bokk na ci ki nga xam ne moo di maître Madické Niang, Thierno Ousmane Sy ak Samuel Sarr. Ñaar ñi nga xam ne député lañu woon ci Assemblée nationale, wala boo kenn ki député, kenn ki ministre, mu di Ousmane Ngom ak Omar Sarr. Yéenekaay bi nañu la ñu naan immunité parlementaire di mbalaanum kiir laay mi nga xamante ne ji des leen ko sàngoon, léegi tey ñu dindi ko ngir mën leen a àtte ñoom ñi nga xam ne ba ñu faloo yàggul. Ci gàttal daal, xalam demoon na bay neex, buum nga dagg. Ñi seeni buum dagg tippit ba ñëpp yëg ko moo di équipe nationale Lionceaux ya nekkoon ci Jeux olympiques yi nga xam ne moo doon am ca Londar. Mboolem yéen kay ñu xëy ndool xëy ci dikkaat.
Journal bii di Stade yéenekaay ne ñu Sénégal génn na ca football boobee, Mexique ñoo ko ca génnee 4 bal ci 2. Gannaaw ba ñu paree ci prolongation yi, fa la match ba mujjee. Beneen bi yéenekaay bu ko ca feelu moo di yéenekaay bi di Observateur. Moom kaddu Aliou Cissé la dikk ak ñun. Aliou Cissé di ki nga xam ne moom la ñu toftal ci entraîneur bi, mi nga xam ne ci journal bi nañu ñun suñu jëmi bopp, muy waa Sénégal, ñun ñoo gaañ, ñoo daaneel, ñoo gañelu suñu bopp. Walfadjri ne ko waxal wax ji, yéen entraîneur yi ci boppam yéen a rey équipe nationale bu Sénégal ba mu dee. Walfadjri Sport ne ñu daal fi mu ne lii am am na, la des rek moo di toog di réccu ak di am ay regret. Nañu bàyyi football bi kon te xoolee lambu ji. Andil leen ma xët mu njëkk sunu lambu. Yéenekaay bi dafa xëy dikk ak ñun ci waxtaan wu yaa woo seq na ko ak Mbaye Guèye, ancien tigre de Fass, muy wax ci diggante Modou Lo ak Gris Bordeaux. Mbaye Guèye ne kii di Gris Bordeaux di mbërëm dañu ko mënoon mystiquement, maanaam ci wàllu gàllaaj dañ koo jekkoon. Mbaye Guèye tigre de Fass ba woon yamu ca, ndax ci yéenekaay bi mi ngi fay digal moo Modou Ndaw Tyson ngir na bàyyi làmb, jël retraite am, ndax mbër day sippi waaye dof day sàppi. Kon Tyson, Mbaye Guèye nee na ci sunu làmb nga dem à la retraite, bàyyi làmb. Ci suufu sunu làmb ba tey ñaari mbër nga ca, Tapha Tine borom tax rip, Tapha Tine géant Bawol mbooloo, moom ñam fay kaañoo moo di Eumeu Sène ak Balla Gaye 2. Nee na ñaar rekk mën a am, ñu dajeek man baa ñu génn làmb ci. Tapha Tine moo ko wax. Kenn ka muy waxal di Balla Gaye 2 ma nga ca wet ga, waaye moom waxut ak Tapha Tine. Ka muy waxal moo di Alioune Sarr, président bu CNG. Dafay jibaloo ne kàddu ne bu ko jaree sax dañuy def année blanche ci làmb ji ngir mën a xoolaat fu ñu teg seen tànk, ngir mën a lijjanti yëf yi. Balla Gaye 2 triple S doomi Double Less tontu na ko. Jox leen ma tontu li. Mi ngoog lii la ko tontu, ndax moom Alioune Sarr xelam xalaat na mu tëj clinique am bi benn at. Clinique gu Alioune Sarr la Balla Gaye 2 tudd. Jërë ngeen jëf.
Di jaajëfal bu baax borom jërë ngeen jëf kii di Mamadou Mohamed Ndiaye. Mu mel ni yéenekaay yi tey doy na waar, Kebs.
Yéenekaay yi doy na waar, comme toujours sport bi dominé na ci bu baax, wante tamit am na waxtaan bu yaatu boo xam ne premier ministre Abdoul Mbaye seq na ko waa Observateur, ñëwaat ci point yu baree bari nga xam ne nag mu mel ne déclaration de politique générale bi dañ koo dàq, Cheikh Tidiane.
Waaw, dañ ko dàq. Xam nga gouvernement bi dañoo bër, moom sax mi ngi wax ni du vacances, ndaxte peut-être conseil des ministres moo dul am, waaye nee na ministres yi dinañ continuer di liggéey. Mais n'empêche conseil nu mu tuddati, déclaration politique générale moom dàq nañ ko. Te loolu sax am na ci kujje gi ñu koy ŋàññi, ku ci mel ni Modou Diagne Fada mi ngi koy accusé ci grand jury démb bi rek ni que dafa violer loi, parce que 3 mois après 3 mois la waroon def déclaration politique générale. Te fi mu nekk nii nag yëf yi dina dem ba 5 mois. Mais bon, on attend.
Doy na waar. Ñuy remercier bu baax Mamadou Mouhamed Ndiaye ci revue de presse bi nga xam ne daf koy def suba bu nekk ci seen émission Yeewu Leen. Di ci kontaan bu baax a baax ci ànd bi muy ànd ak ñun ci Yeewu Leen. Marie Rando moom mooy ñëw jàll, émission bi jeex na fi ñu toll ni. Marie Christine, ma bàyyi la ak téléspectateurs yi seetaan.
Waaw Kebs, dañuy tàggatoo di kontaan toujours nag di bokk ak yéen plateau bi. Kebs Thiam naan la namoon nañ la torop.
Maa la fuuf.
Ki fi nekkoon kekkantoo mag yi la fi nekk yaram bu bëgg dee. Mais bon, damay jaajëfal bu baax téléspectateurs yi, waaye nag dama leen di ñaan ngeen ñaanal suñu collègue bi di Faty Dieng mu jóg ci jàmm, mën a dellusiwaat fii gën leen a mën a bégal. Ci loolu sax laa leen di jox rendez-vous jeudi jeudi ak jàmm incha Allah. D'ici là, portez-vous bien et passez une très bonne journée.
Ñu passé journée bu neex a dee. Faty Dieng moom na jóg daal wér ak jàmm, dara bañ koo jot.
Seetal naa ko, mercredi dina fi toog.
Ah, yow léegi yaa remplacé kii nu mu tudd Selbe. Selbe tam gis naa ko à la une tey, xaw ma lu xewati foofu, waaye gis naa ko à la une. Na jóg ak jàmm ak salaam Faty Dieng, moom lañ koy ñaanal, di bàyyi Maodo moom itam mu tàggatoo, Mado, ak ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan. Mat leen.
Waaw, xanaa dinaan téléspectateurs yi rek nañ fonk li di tàndarma, ndax baax na torop te dina leen jàppale ci wàllu digestion. Mais nag di yedd ñi nga xamante ne mooy cekkeen yi ak géyeen yi, surtout la famille Guèye, tàmbale ko ci sama turandoo ba ci suuf, nañ def nag ndax tàndarma ju bare ku ko lekkit mun na la indil ay gàllankoor. Donc je vous donne rendez-vous mercredi prochain. D'ici là, aimez-vous et votre beauté apparaîtra.
Cheikh Tidiane, suba incha Allah.
Waaw, ba suba, ba suba ak jàmm. Xam nga rek, comme que man daal kii bi laay bañ, jeudi bi daal laay bañ.
Jeudi ngay jël week-end yow.
Non, Cheikh Tidiane.
Yow xew yëpp. Il faut nga lijjantiwaat sa plateau.
Waaw, gis nga.
Ndax li nga indaale États-Unis yet am na ci, mais wutal ñu benn, parce que il faut que moo wax la li fi xew yëpp, nga lijjanti leen.
Ñu lijjanti ko de, Mado.
Day na waar.
En tout cas kontaanoon naa trop ci dellu si waat fii, ndax itam xaw ma ndax namoon ngeen maag déet, waaye maa leen raw, ndax toogandoog yéen rek dafa nekk plaisir boo xam ne dañuy àndandoo jël énergie bi, espérer ne ni dañ ko transmettre ñi nga xam ne ñoom ñooy taamu lii di émission Yeewu Leen. Mat leen, ñi ngi lay gërëm bu baax a baax, di gërëm Marie Christine ak Cheikh Tidiane ak ñëpp ñoo xam ne rek jàpp nañ ci émission bi ba mu mën a yemb bu baax a baax. Di nuyu nag waa Atlanta fa ma jógee, ñoom maam soxna loo yeewu leen ndax naaj na. Kontaan naa ci ñoom bu baax, di leen wax nag ba suba ak jàmm. Di remercier aussi Bijou Ndiaye Khady, dégg naa mu naan ay keps kenn mënu ko remplacer, keps day jàng ne yow rek mënagu fi lenn daal. Kon kontaanoon nañ ci teewaay bi nga xamante ne yéen a ngi teewlu seen émission Yeewu Leen, di remercier toute l'équipe, di leen wax dig daje suba incha Allah, même heure, même chaîne. Ñu seetaan ma riirandoo tonton Aada ak Silla Muñal.
Atutu ye Baye Modou, wuy Baye Tutu. Man foofu laa amee bac dans li. Atutu ye Baye Modou, wuy Baye Tutu. Je suis à l'École nationale des Atutu ye Baye Modou, wuy Baye Tutu. Là-bas près de cimetière Saint-Lazare. Atutu ye Baye Modou, wuy Baye Tutu. Achapi chapi, anyami nyami, achuku chuku, achaka chaka, atorojo morojo, amorojo torojo.
Waaw, mais saa waay, yow nii nga waroon génne.
Waaw, génne pourtant.
Non, génne woo nii de.
Waaw, xam nga dama raatale koñ boobu, xam nga génn noonu.
Yow nag da ngay waaru quoi, mais wuyu ma.
Côté bi yëpp dem naa fa ci kaw nii.
Mais sensibiliser nga dëkk bi yëpp. Yee nga leen xëdd normal. Noo xoolal, dama bëgg af bunt yi dañ leen fëgg.
Xool gars yi, fépp laa raxas, ñëpp kër ñëpp a jóg. Gars yi dañuy sonn, mais dama rëkk bu baax.
Est-ce que xam la moo tax ma ne da leen fëgg? Parce que bu ko xoolee temps bi ñëpp a sonn. Parce que bu ñu xasee ba tëdd dootuñu mën a yeewu. Kii kese mënu leen yee de. Mënu leen yee xëdd de. Nañ leen di gën a xam nga. Tu comprends?
Parfois nii am na gaal yoo xam damay sonné, sonnerie bi laay bës ay trois fois, quatre fois.
Très bien, kon dégg nga loolu boobu.
Non, ma ne wala nga def des fois ay son day mel dégay sabotage la.
Waaw, en tout cas daal na sérieux rek. Waaw, léegi kon Ñu tas, mais wuyu ma, côté bi nag la ñu agressé woon gaañ bi barki démb.
sérieux quoi.
Yow jaaraatal nii. Comprendre li ma la expliqué? Voilà, ok. Ñu def loolu ah.
Ismaïla du ñu ànd kon jaar nii.
Bàyyi ci xel de, non, bàyyi jaar nii.
Ah. Jóg leen waaj.
Waaj jot na.
Jóg leen waaj.
Waaj jot na.
Jóg leen waaj, jóg leen waaj, waaj jot, jóg nga yeesu morom. Ngumu dee waaj, ngumu dee, ngumu dee waaj, waaj jot. Waaj jot, ku jóg nga yeesu morom. Ngumu dee waaj, waaj, waaj. Ngumbe waaj, waaj, waaj jot.
Eh, mais jóg leen wàcc. Eh, jóg leen wàcc. Jóg leen waaj. Waaj jot na ah. Je pense 4 heures, 4 heures demi moo war a jot, mais grand Buzz, est-ce que yow moom ne woon na ma naa ko yee quoi. Mais Buzz, jógal nga wàcc. Ah voilà, comme ñoom Ousmane yeewu nañu. Mais c'est bon ah, mais côté bi nag dafa xaw a lëndëm trop quoi. Dafa mel ni ay addinaay xaja fa nekk quoi. Nag jóg leen waaj ba ngi ci ay xaj de la matt wala agression, est-ce que loolu cool na? Oui. Fais le retour. Benn lumière tàkkul fii, ok. Jóg leen ngeen wàcc. Eh, jóg leen wàcc. Grand Buzz, jógal wàcc. Oui. Eh, jóg leen wàcc, wàcc leen surtout. Jóg leen wàcc. Jóg leen wàcc. Wàcc jot na.
Jóg leen waaj. Jóg leen waaj. Jóg leen waaj waay, jóg leen waaj.
Mais wuy ma, yéen lan moo leen tax a dajaloo fii? Yéen grand bi da leen di neexal, yéen man xam naa nu mu demee.
Ngumbe dee waaj ngumbe. Aɗa daano tan. Yow gara dangay nelaw rek, dellu wo jogo wi waaj.
Jóg leen waaj, jóg leen waaj.
Eh boy, eh ac noon joni aɗa waɗa sabotage.
Qu'est-ce qu'il y a? Lu xew? Alors
Lan la?
Non, man maa ngi yeetal xale bi tëwoon nelaw ngeen di yuuxu fii léegi, mais yéen lan la, qu'est-ce que la?
Non, ko waaj tan waaj.
Non, Waaj rek la ñuy def quoi seulement.
waaj ngumba dee waaj.
Xam nga da nga li nga comprendre wul peut-être ak énervement bi nga baal ñu, mais xam nga Pa Ndiaye moo daan def lii. Te Pa Ndiaye yàlla moom na ko. Ñu bëgg a continuer mission bi et puis association la boo xam ne lii la ñu bëgg a démarrer quoi, peut-être yàlla def ci jàmm daal. Parce que xam nga yow rajo jàkka ji, yow grand fi nga dëkk. Rajo jàkka ji amul rajo.
D'accord, mais yéen a ngi déranger ah.
Waaw.
Mais yéen xanaa boo leen di jug leen waaj tamit, ñun sunu bunt bi li ci sunu yoon.
Papa, man mënuma nelaw na ñoom seen mbiib bi ñu yore di mbiib.
Xoolal bii du si mbiib baay laa wax. Pour ñun ko kii bi la quartier bi ñoo ko jënd pour association pour mbiib. Waaw, mbiib bi du si mbiibu papa de.
Grand, loolu kese la, juste pour ça quoi.
Comprendre naa, dëgg naa li ngeen expliqué. Xam nga néegu yàlla, bien vrai que ne lépp lu waaye am war nga ko cee mën a def.
Dëgg la.
Jàkk ji man bi ma fi toxusee ba léegi nii ma ko bàyyee ba tey ji amul benn changement.
Voilà, justement, kon peut-être yow.
Du ma ne nag dinaa jënd benn haut-parleur, du ma ne ñaar, du ma ne ñett, mais daal dinaa xool lu ma mën a jënd ma jënd ko. C'est bon.
Wala boo ko defee def lu baax grand.
Non, non.
Dee na wet wet.
Non, jàkka mosquée dafa am solo.
Wax dëgg yàlla, bu dee loolu ngeen ci jublu moom kenn amul seen fay. Ndax yéete xëdd moom tuyaaba bi ci nekk yàlla na leen ko yàlla fay, ndax xale yu bari waroon nañoo def ni yéen mais def ñu ko. Ñun nag xamee wuñ ko woon ni bi ñuy fëgg dañu tiit, xamuñu woon lan la.
Boo toggee ndog doonte ne bu dee benn karaaf kaf wala bisaab dee nu ko soxla foofu, ñoom papa joggal dinañ nekk foofu, soxla nañu ak ñoom imam waaw.
Waaw, parce que aussi béréb bi fa la ñuy takke sëy yi, fa la ñuy jullee niiw yi. Mais dañu war a mën a gëstu jàkk yi.
Mais te grand nag xam nga lan laa la ciy dooleel, mais da ngay xool jàkka ji, waxuma la non seulement ni mel, mais xoolal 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 emplacement bi. Mais grand, fii yëpp ay étage yu nice moo fi nekk. Ku nekk sa alal sa poche la yem quoi. Jàkka ji ñu ngi ko seetaan nii, rajo sax grand amu fa. Mais grand loolu dafa xaw a yéeme quoi. Ba tax na nag franchement loolu mooy indi bruit yi ñuy def, te xam nga yéen da ngeen di liggéey di sonn, te boo leen tëddee nelaw sifle gi mënu leen yee, moo tax ñuy laalaale buntu kër yi, te ngeen baal ñu nag quoi. Loolu la rek moo tax ñuy Loolu la quoi, te karmat gi aussi la ñuy bañ.
Moo xam dañuy yeew ba pare tëddaat tamit.
Bon, leer na, comprendre nañ li ngeen bëgg a wax lépp. Mais nag tam aussi bon.
A hedda ko ñaama.
Moom kii lu muy wax?
Kii dafa dégg.
Non, mais kii ngeen canaliser ko.
Non, day laaj lu mu lekk lay laaj.
sëñ bi Voilà, mais mun ngeen dem ngeen xëddi, ñëpp yeewu nan ah.
Ok.
Allez, bu subaa jàmm, nu fanaan jàmm. Kon ba demee ah.
Man foofu laa amee bac dans li mel.
Atutu ye Baye Modou, wuy Baye Tutu.
Je suis à l'école nationale des
arts. Atutu ye Baye Modou, wuy Baye Tutu.
Là-bas près de cimetière Saint-Lazare.
Atutu ye Baye Modou, wuy Baye Tutu. Achapi chapi, anyami nyami, achuku chuku, achaka chaka, atorojo morojo, amorojo torojo.
Votre margarine Adja, Chocopain et Kango vous ont offert Yeewu Leen.